Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ba tey. Ñoo ngi ànd ak yéen ci naafile weeru koor ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke. Mu ne guddik juróom ñetteel ga, ku ca julli ñaari rakka, bu ci na Faatiha ak qul huwallahu 12 yoon, xaraf wu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ne it ku leel xeetu yonent bi, ku leel mooy jox lekk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 at yoo xam ne moo leen di jox lekk yu mat, boole ca màndal leen mooy jox leen ñu naan, wodd leen mooy jox leen li luñ sol. Mel na ne it ku goreel 1000 jaam, dégg nga, te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat nig melax lay mel, maanaam buy jéggi siraat day gaaw bu mel ne melax, te dees na ko rammuloo 70 ñoo xam ne sawara yayoon na leen, maam ñoo xam ne waroon nañoo tàbbi sawara, danañ ko rammuloo ba ñooñu duñ dem sawara. Kon loolu mooy naafile gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.